Bismillah. Aouzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ginnaaw bi ñu santee Yàlla, julli ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. La hawla wala quwwata illa billahil aliyil azim. Mbokk yi ci Yàlla, asbiyallahu wa nihmal wakiilu. Maa ngi nuyu daara ju tedd ju sell ji di wa'tasimu bi hablillahi jamian wala tafaraqu. Bu loolu jàllee, may nuyu kull koo xam ne yaa ngi toog ci gox yi fasantikoo yi ci àdduna bi te di ñu bàyyi xel. Maa ngi nuyu nag bu baax ñépp, di leen fekk fi ñu nekk, di leen wax asalaamu aleykum wa rahmatullah. Bu loolu jàllee, may nuyu nag di ñëw ci daaray Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di nuyu yaa imaam Muhammad Sarr ak njaboot gi nekk ci kër gi yépp, di leen wax rek asalaamu aleykum wa rahmatullah. Bu loolu jàllee, sang yu góor yi ak sang yu jigéen yi ñu bokkal Yàlla, kenn ku nekk ci yéen ñu ngi lay kontaanee te di la béggee, di la ñaanal Yàlla. Yal na Yàlla defal ñu yokk ci moom, yal na Yàlla defal ñu ubbeeku ci moom, yal na Yàlla defal ñu ak xam ci moom, waaye ak ràññeeku ci moom, bi jaahi rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Mbokk yi, ñu am mbégte kontaante di ñëwaat ak yéen rek, di leen wax ni fàttaliku borom bi tabaraka wa taala, wallahi dafay niroog loo xam ne danga naan ndax lu war a nekk la, waaye axa kay nañ ci bàyyi xel, ndax jaam bi du jóg ci ñu koy fàttali, ndax ñun ñépp dafa am lu ñu xamoon. Ba ñuy jógee ci buur bi tabaraka wa taala, Yàlla dañoo dëxalanteeg moom, macha allah. Mu bind doomu aadama, ba mu bindee maam aadama, jël xam-xam, lépp luy xam-xam mu xamal ko ko moom buur bi tabaraka wa taala, daal di wàccee maam aadama. Ba mu ko defee examen, mu jàll examen ba, lu mu ko laaj mu tontu, lu mu ko laaj mu tontu. Booba la xam ni moom defar nag doomu aadama ji dëgg dëgg ci kéem na mu toll moom borom bi, jël nag sa këram def ci moom. Fa tabarkàlla, posé ko ay question, mu jàll ko, mu daal di xam ne kii lu mu fi yàgg-yàgg dana ëlbati ko nag, xam ni dara nekk ko fi ku dul man, te maa ko jox kàttan, maa ko roof li yépp. Ndax ba muy def examen maam Adama, Iblis a ngi taxaw, waaye lu mu laaj Iblis bu rate. Booba lañ xam ne ak xam-xam Yàllaa koy jël di ko def fu ko neex. Yàlla xamal na maam Adama te jàngaloo wut ko, xamal na maam Adama te booba ruxu nekkagul ci, jógagul mën a wax, waaye ba mu koy rof xam-xam Adama, lépp luy xam-xam mu rof ko ci moom ba jëmm ja pare, ne ko nag Adama yebal Iblis mu ñëw taxaw, mu taxaw di def examen. Moo tax Yàlla ku yéeme la. Xoolal li mu def foofu, bind maam Adama, jël lépp luy xam-xam mu xamal ko ko. Iblis ki nga xam ne moo fi yàgg ak borom bi, aka moo xam boromam, aka ràññeeku ci boromam. Moo tax ñun ñoo fi nekk di indi ay problème, waaye nag jamono bu ñu foyee suñu bopp, Iblis ànd ak ñun, foy ak ñun. Jamono bu ñu jubloo buur bi tabaraka wa taala, Yàlla moom albatiku jubluñu, te bu ñu Yàlla jubloo rek ñu mucc, Iblis dootul mën dara ci ñun. Kon nañu bàyyi xel ci loolu, ndax mbindeefam Yàlla la mu Yàlla teg, du jëmm juy wàcc di ñëw nag ñu ne Iblis a nga ne xool leen ko tey mbu mu ñuul la sol. Waaye nag saa su nekk rek gis nga ni deret di dawee ci doomi aadama, noonu la Iblis di dawee ci jëmmi doomi aadama, te du ci bàyyi xel ca jikko ya, ca melo ya, ca doxin ya, ca waxin ya, ca defin ya. Lépp lu ca ñaaw rek ci rëb Iblis la, waaye lépp lu ca rafet rek ci rëb buur bi la tabaraka wa taala. Kon mbokk yi, ndax du ñu bàyyi xel ci fàttaliku buur bi tabaraka wa taala, ndax nag Yàlla moomu nga xam ne moom la ñuy fàttaliku aka nekk loo xam ne lu ñu war a sax la. Ndax Yàlla waxoon na, Yàlla noon na dëgg, jug leen. Yàlla waxoon nañu ne jug leen ngeen dem wuti li nga xam ne mooy jàmm. Wallaay ndeysaan, jàmm ji. Kon bu nee moom buur bi tabaraka wa taala wuti leen jàmm, jàmm ji, nga gis ne jàmm jooju mu ñuy wutloo moom buur bi tabaraka wa taala mooy li nga xam ne mooy muccaangi ga. Kon mooy jàmm, mooy am islaam. Kon diini lislaam bi nga xam ne Yàlla mu ngi ci doon joxoñ pour ñu wuti ko, muy muccaange ga, muy sell nga xol ya, di tedd nga jikko ja, muy lislaam ki nga xam ne moom rekk moo mucc. Kon bu ñuy daw di wuti jàmm, jàmm jooju mooy li nga xam ne mooy islaam ak imaan, mooy li nga xam ne mooy taqwa, mooy li nga xam ne mooy jeex tàkk ci jëmmi Yàlla ja, mooy tax nga am jàmm. Kon dal ki nga xam ne yaa ngi koy bëgg, mënoo fee am dal te daloo jëm ci borom bi. Kon dangay dal lool jëm ci Yàlla, wallahi lazim. Su boobaa nag dal daal di ñëw nag nga am ko, ndax dal yaa ngi koy amee ci jàmm. Dal du am mukk te nit ki amul jàmm. Kon bi nga xamee ne dal nga, lay may dal googule di jàmm mooy nga fexe ba cër yi daa di mucc nag. Wallaay ndeysaan, cër yi daa di mucc.
Mucc ci lan? Mucc ci li nga xam ne bokkaale Yàlla la. Dangay fexe ba xol bi effacé wu ci bokkaale, waaye jëmm ci effacé wu ci bokkaale. Mbokk yi ci Yàlla, ñu fexe ba suñ cër yépp daal dugg ci li nga xam ne moom mooy jàmm. Cër yi nag pour ñu dugal ko ci jàmm, waxoon nañ leen ko, dañ koy baamtuwaat rek. Il faut que ñu fexe di màndu ci cër yi, ndax ñaaw téef yi tànk baa lay gunge nga defi ko, bon bon gi loxo baa lay dimbale nga yegg ca, waaye xel ba moo koy xalaat, xol ba moo koy analyser, ndax xol moo attan bëgg ba pare mobiliser cër yi ne kaay leen ñu def loolu. Xol rek moo ko attan. Jamono bu bëggee lekk dara dafay mobiliser cër yi, ñu wuti ko, ñu togg ko, ñu lekk ko, bu fekkee lu ñuy togg la. Kon xol bi bi mu amee lu mu bëgg rek dafay daal di taxaw, xel mooy koy jëli nag. Kon bu xel demee rooti ba indi, moo tax xel war ñu war koo dimbalee mu bokk ca ñu sell ña. Xel lu sell la te dafa war a sell. Xel bu sellee lépp loo xam ne jëli na ko dana ko fexee jox xol, te lu muy indil xol day fekk ne xol booba mu ngi préparé wu ci gëm Yàlla, muy li nga xam ne mooy am islam dugg na ci moom ba pare, waaye mu ngay góorgóorlu nag ci gëm Yàlla, am imaan ak ragal Yàlla gu sax gu nekk ci moom. Kon nañ bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax ci conséquence boobu. Doomu aadama ni ko Yàlla bindee la, cër yi ak xol bi ak xel mi ak ruuxam gi. Ruuxu moom day loo xam ne moom kenn du ko fa tudd sax, kenn du ko boole ci programme bi, fekk na moom mooy borom programme nag. Mais nag li tax moom muy mën a sauver ba nga xam ne dina mën a mucc moom ruuxu, mooy que ne xel mi sell na. Bu xel mi sellee ba tegu ci yoonu siraatal mustaxima, di yoonu njub wa, yoonu dëgg wa nga xam ne mooy Yàlla te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon ko joxeñ, kon su boobaa ko boobu jëmm day daal di mucc, parce que xel ba bam sellee lépp lu mu jëleeti loo xam ne sellul. Ndax nag ñaara ngi ci xol loo xam ne li lay orienté nga mën a am loo bëgg ak loo bañ, nga mer ak nga bañ a mer. Waaye gis nga bu jamono bu xel mi sellee, xel ñaar yooyu dootuñ la sonal, parce que buñ naree jëli mer day tombel xel bi directement taxaw na te naan ko stop. Xol bi nga koy yóbbul du ko jël, parce que lim soxla lii la. Kon day rejeter tranquillement, boo xam ne du indi ngaañ ci jëmm ji, du indi ngaañ ci xol bi, du indi ngaañ ci li nga xam ne mooy ruxu gi. Léegi nag li lay xalaat loolu neex bànneex ba nga xam ne daf lay gën ci kontaante ak mbégte, loolu day branché wu nag, branchement am toujours mi ngi samp ci li nga xam ne mooy xadaratul illaahi ba di jëmmi Yàlla ja nga xam ne foofa moom kottu rek dong, loo jeexut foofa doo fa mën a nekk. Te loo fa jéem a indi defee ni jeex nga fa, boo ko fa indee mu seey ci biir Yàlla ja, wala moom bu fa naree sax dam fa place, buur bi tabaraka wa taala dégagé wu. Kon ñu bàyyi xel te xam ni dellu ci Yàlla, xalaat Yàlla ak dal gi ñëpp bëgg ak barke bi ñëpp bëgg. Barke mooy mucc ci sa cër yi, mucc ci bokkaale Yàlla, mucc ci ñàkkaa gëm Yàlla, waaye nga fexe nag ba taqwa nga ànd ak moom, nga fexe nag ba li nga xam ne mooy imaan nga am ko gu sax, loolu muy muccaange. Ndax boo amee imaan gu sax, am islam gu dëgër, daf lay dimbali ci xalaat bu jub ba nag. Ñaar yooyu da lay gungee ci xalaat bi, parce que moo tax jamono bu nit ki duggee ci diine lislaam ba dëggal baatu seede yi, ba gëm ni Yàlla rek a fi am, moom rek lañ war a jaamu ci dëgg, buur bi ñu war a jaamu ci dëgg, kenn new fi ku dul moom, nga gëm ni yonentam bu tedd bi sallallahu alayhi wa sallam Yàlla moo ko yónni. Kon fa tabaarkalla macha allah, foofu da ngay tënku nag ci jéem a góorgóorlu nag pour am jàmm ja Yàlla waxoon ne nañ ko sàkku. Waaw, Yàlla waxoon na dugg leen ci jàmm, dugg leen ci jàmm ji. Jàmm ji mooy islam. Kaay leen ngeen dugg ci jàmm ji mooy kaay leen ngeen dugg ci islam bi. Kon islam bi dugg nga ci, nga jéem a góorgóorlu nag ba am li nga xam ne moo di ragal Yàlla, imaan gu sax. Léegi nag bu imaan ñëwee, xel mu sell moomu lay indi mer ba jox ko xol bi, xol bi dugal lay indi mer ba jox ko xel bi, xel bi yóbbu ko ci xol bi, xol bi di mo yëngatu mer, nga jóg mën a rey nit, ngay mën a jóg jël paaka jam nit. Nga gis koo xam ne way juróom da koy toroxal, nga gis koo xam ne kim dendal mën naa jël dara teg ko léegi mu lakk, nga gis nit ku jël feer wu tàng teg ko ci jëmmi nit, nga jël koo xam ne ndox mu tàng nga baxal ko sotti ko nit. Loolu la koy def mooy tilim tilim lumb wiñ génnee woon ci jëmmi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nga xam ne mooy tax du def lu ñaaw mukk. Loolu ku ne war naa xeex ak moom ci boppam, ñu dindi ko ci boppam. Ndax la tax nga koy dindi mooy bu sa xel mi sell, ngay rooti lu sell, da nga dem ba xol bi nag Yàlla nee na xaj naa fa. Kon bu Yàlla placé ci xolab jaam boobule, jaam bi dafay nekk aji mucc. Kon jaam boobu day mucc, parce que bu Yàlla toogee ci xol bi, léegi nag xel mi lu mu jëleeti bu naree ñaaw, kon yow lañ loola newoon tilim tilim ca lu mu woowu na nga xam ne mooy orienté xol bi ci bànneex ak naqar, yow loolu daf lay teggeeku ba nga xam ne Yàllaay tax.
Parce que Yàlla mi placé foofu moo tax il faut mu dégager la tàng-tàng boobu, il faut mu dégager la xat-xat boobu, il faut mu dégager la bokkaale boobu nga xam ne dalay sànk. Mbokk mi, su boobaa nag xel bi daf si xasee sell, lu mu ëndeeti xol bi day fekk moom Yàlla toog na fa. Alal ji bu ñëwee toog, jabar njaboot gi bu ñëwee toog, dootoo jël njaboot gi def ko ci place bi Yàlla bi, parce que looy bëggati ci njaboot gi lu mën a rëy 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 rëy, da nga yëg ni du ñoom, Yàlla rek la. Ku dem ba jël nit nag seeyal ko ci jëmmi Yàlla ba gëm ni gisatoo ko, xamatoo ko, dundatoo lu dul Yàlla ci moom, bu yëkkati woon tey paaka jëmale ko sax, da ngay yëg ni du moom, Yàlla la. Kon foofu la Yàlla doon joxañ nit ñi ba tax mu woor ñu ne ñu na ngeen ñëw nag ci li nga xam ne moom moo di jàmm ji, islaam, imaan, taqwa, li yëpp bu ragal Yàlla gi, li yëpp buñ ko boolantee dañuy nekk aji muccaange. Kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi Yàlla doon wax ne ko na dem dimbale ji, xettali jaam ñi, génne leen ci lëndëm gi, yóbbu leen ca leer ga. Kon dañuy daal di taxaw te xam ne ndekete duniyaa bi ay lëndëmi neen la, waaye nag lëndëm goo xam ne dañ ne la làmbatul pour nga mën a am leer balaa bët a set, te bët du set mukk te deewoo. Adduna bi ñu dund lëndëm la, guddi ci la ñu ne, bëccëg bi bu jotee rek mu leer naññe, parce que mooy nekk yombal xiyam. Nga fexe nag ba dund ci lëndëm gi, toppatoo fi loo xam ne dina la musal ba bala ngay jëm ca leer ga di nga dajale bagage beeg or beeg jamaa beeg wurus wi, muy ragal Yàlla ak li nga xam ne moo di imaan gu sax, islaam gu dëggu ta sax. Loolu boo ci nekkee yaa ngi am dal, dootoo tiit, dootoo ragal, dootoo dagal ku Yàlla bind, dootoo raf, dootoo xaf-xafi. Lu may nekkal Yàlla ci ni Yàlla feeñoo, nga ànd ak moom ci noonu, nekk ak moom ci noonu, dund ak moom ci noonu. Kon buur bi tabaaraka wa taala si boobaa mu taqoo la, waxee la, defee la, te yaa ngi dund. Moo tax aljana dëgg da nga koy yëg fii bala ngay dee, ak muccaange da ngay yëg ni mucc nga bala ngay dem. Il faut nga dimbale sa bopp. Fi nga koy yëgee nag du toog naan maa baax, man maa jub, déedéet, yaa ngi koy yëgee ca xadaratul illaahi ba di dund ak nit ñi te nekkoo fi. Mbokk yi, ñu ngi leen di jéggalu àq. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.